Moo des.
D'accord.
Loolu mooy wax bi quoi.
19h35 minutes, jërëjëf. Bëgg nañ ci réconciliation boobu noonu am ci diggante Mame Ndiaye ak Mamy Cobra. Lenn rek la ñuy ñaan, Yàlla na fi yem te jubóo bi doon loo xam ne lu dëggu lay doon. Wax ci leneen Jimbori, lii aussi ça fait le buzz sur la toile, muy la fille de Aziz Ndiaye di Ndeye Aziz. De passage ñu koy nuyu, di nit ku baax, franchement ku ouverte. Donc après juste gàmm gi wala pendant gàmmu gi, dañoo gis mu def benn vidéo def nii, te nii ku ko def dañ naan ñaareel la, boo nee nii ñu ne ah, boo nee nii ñu ne ñeenteel. Vidéo boobu mu def nii, dañoo gis ay live kat, gis nañ ay roxu, ay live kat yu bëri génn wax, am ñu annoncé que ni moom Ndeye Ndiaye ki ko takk du kenn ku dul jëkkëru benn actrice bu daan joué ci benn série Marodi bu tudd Soukeyna, moo takk Ndeye Ndiaye ñaareel. Loolu nag jur na polémique bu mag a mag a mag, ba am ñu annoncé sax ci TikTok bi que ni après gàmmu la ñuy def mariage boobu noonu. Polémique gu doomu Aziz Ndiaye lañ takk ñaareel ci xale, am na ñu ko ànd, am na ñu ci àndul, am na ñu wax aussi la moo tax mu nangoo dem dugg foofu ci ki nga xam ni dafa takk benn xale boo xam ne actrice la ci benn série lay joué ci waa maison de production bi di Marodi. Est-ce que choix bu baax la ci moom? Polémique yooyu loo ci xam?
Waaw, ok, xam nga Ndeye Ndiaye.
Waaw.
Du doomu Aziz, turu Aziz Ndiaye.
Waaw.
Bootul Ndeye Ndiaye kese. Est-ce que xam nga lool?
Lu tax?
Parce que Ndeye nag dafa am baaxu boppam.
Waaw.
Bu mu baax.
Waaw.
Parce que ñun nekk nañ foofu.
Xam nañ ko bu baax.
Du dëgg?
Waaw.
Man sama jarbaat la.
Nit ku baax la.
Comprendre nga ni mu la wax? Non, moom dafa am ginnaaw papaam. Ndeye Ndiaye dafa am jikko bu baax bu nekk ci moom. Parce que man damay ñëw foofu di dajeek moom. Di gis ci moom laamiso bu nekk ci moom.
Waaw.
Ak respect bi nekk ci moom.
Bien sûr.
Kon wax dëgg Yàlla, bu fekkee takk gi dëgg la, Yàlla na doon dëgg. Parce que ku jàpp naa ne li ñu bëri li ñuy xool ci jigéen, buñ ko xoolee ci moom mën nañ ci bañ a dugg, mais ku am sens dëgg moo koy jël.
Maanaam sa wax ji mooy Ndeye Ndiaye góor gu am sens moo koy am, ndax moom jabar la.
Non, jabar la. Xam nga tey wut jigéen ak jabar du benn. Ak soxna. Mais Ndeye Ndiaye moom wax dëgg Yàlla sama jarbaat la. Ndeye Ndiaye jabar la, jabar.
Lu tax mu nekk jabar?
Non, parce que jikkoom nekk nga fa, nekk naa fa.
Bien sûr.
Dundandoo nañoo ak moom.
Waaw.
Du papaam kese lay demee.
Déedéet.
Mais moom dafa am jikko boo xam ni dafa nekk ci moom.
Waaw.
Te tey soo dékkoon micro papaam wala nga dékk ko rakku papaam, dafa am lu wax bu xa way woo xam ne Ndey moo ko bindal boppam.
Bien sûr.
Wax dëgg Yàlla.
Pas Ndey doomu Aziz, waaw.
Non, xam nga dama ko xam, man waxuma Ndey doomu Aziz.
Waaw.
Ndey Ndiaye laay wax.
Ndey muñ seqanteel ñun.
Waaw, Ndey Ndiaye lu mu seq ak ñun laay wax.
Waaw.
Li ma gis ci sama bët tamit, Ndey jabar la, du xoola da jabar la, soxna la, soxna.
Soxna la, waaw.
Soxna la. Ndey Ndiaye soxna la. Ba pare tey sooy seet bëri na yan bu bëri moo ko yanul papaam.
Bien sûr.
Comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Kon ku am sens daal moo koy takk. En tout cas xam naa si loolu. Parce que modeste na.
Jovial, simple.
Jàmbaar la.
Mën a joxe ñam.
Mun na xam na lan mooy nit.
Waaw waaw.
Ba pare foofu noonu ci ñi ma gis dugalanteeg ñoom.
Waaw.
Ku ko ëpp laamisoo nekkul foofu ci famille Ndiayeen.
Et puis wanewul ni maay doomu diw quoi, franchement.
Non, déedéet, doomu diw rakkal la, Rakkal xar ya lañ koy jox.
Waaw, moom dafa simple. Waaw.
Du dëgg? Sëñ Fall dafa am ku ñëw ne ko maay doomu diw.
Waaw.
Xam nga mu ne ko doomu diw rakkal la te xar ya lañ koy jox.
Nga doomu diw rakkal la. Waaw.
Fexeel bay diw. C'est-à-dire Ndey Njaay laa wax de, ku waxuma ni kenn dafa bon foofu de.
Waaw.
Mais jikko yi ma gis ci moom, ku ko gën foofu gën ko dafay jafe. Ci li ma gis ci moom da te ma doon ñëw foofu di ko gis, damay seet papaam foofu mu ma fay fekk, mu léeg-léeg ma ñëw ci télé bi di ko gis ñuy daje, mu may nuyu ak ni muy defee. Kooku xale bu amul yar, ku Yàlla yaral boppam du mel noonu.
Conséquences yi nekk ci wujje, est-ce que moom en tant que jeune xale da nga koy conseiller mu doon dem doon ñaareel?
Non, c'est-à-dire déedéet.
Parce que wujje defante fa nekk, Waxante.
Déedéet, Nday munoo defanteeg moom ci jikko boobu mu yore.
Mais sëy beneen monde la de.
Non, xam nga Bu dee góor laa wax, bu soxla soxna laa wax, du dëgg. Ndey Njaay xajul ci jabar laa wax, parce que moom soxna la. Xam nga fii tey àdduna, est-ce que xam nga àdduna dafa, est-ce que xam nga lu tax jigéen ñu rafet ñi léeg-léeg doo gis jigéen mu rafet ba bëgg a dee ñu fase ko, du la jaaxal?
Ankay, jikkoom ba.
Xam nga lu tax? Àddina moo bu njëkk ba suñu papa yeeg suñu ndijaay yi.
Waaw.
Jabar, xam nga yan jabar lañ tombe woon?
Waaw.
Diw de jabaram njool la, mi ngi takk ko xam ne dafa rafet. Boo gisee jabar ji taar ba ca ne bu njëkk ba loolu moo xewoon. Mais léegi loolu dafa xewi. Xam nga léegi ban jigéen moo xew? Jigéen bu intelligent buy jàppale góor. Ñun jigéen ñi, góor ñi soxlaatuñu jigéen bu rafet, jigéen bu am expérience lañ soxla. Te nday nag dafa am expérience buy dégager ci moom, parce que man gis naa ko muy liggéey, gis naa ko ni muy liggéeyee ak ñi muy seqalanteel, ni muy def noonu. Ko moo tax ma ne la Ndey Njaay soxna la, xajul ci jabar. Ku mu wujjeel fekk nga nekk jabar. Bu dee góor bu soxla soxna, wallahi azim, xajul ci jabar.
Est-ce que aussi da nga koy conseiller mu def comme rakkam bu jigéen di mama Aziz, dem sëy ak koo xam ni peut-être nekkul ci showbiz, sëy kilifa? Moom Mam Ndiaye, moom Ndeye Ndiaye, est-ce que da nga koy conseiller au lieu mu dugg ci monde de la showbiz bi, bañ a dugg ci genre jaañ ñaar yeeg ñi ne ci showbiz bi daal, nga xam ne ñoom coow lañ gën a fulaal que xam valeur u jigéen bii di Ndeye Ndiaye pour sëy ak moom en tant que soxna? Léegi yow loo koy conseiller, mu tànn kilifa comme rakkam Mama Ndiaye wala mu dugg ci showbiz bi?
Non, xam nga Ndeye Ndiaye du nitu showbiz.
Ok.
Boo ko xoolee nii da nga xam nga ne du nitu showbiz.
Déedéet.
Yaa ngi dégg?
Wax naa la ma jël la émission sax day daw.
Waaw, du nitu showbiz.
Waaw.
Du dëgg. Ba pare lu seen papa seede si seen yaay ak ñeneen ñi nga xam ne man waxtaan naa ak ñeneen ñu xam seen yaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñooñu xoola yoonu doom bu jigéen yaaya koy xàll, te seen yaay daa xàll dem.
Yaa ngi wax de.
Non, yoon bi rek la ñuy jaar ñoom. Loolu yoon bi rek la ñuy jaar. Seen papa wax na, mais seeni dëkkandoo yaay it wax nañ ma dégg. Seen yaay dafa xàll benn yoon boo xam ne ñoom mënuñoo jaar fenn fu dul foofu.
Maanaam seen yaay liggéey loo xam ne duñ mën a jaar.
Non yow Ndeye Ndiaye da nga koy fekk alburaax du, n'est-ce pas?
Waaw.
Ndeye Ndiaye ni mu mel noonu, noonu rek la mun a mel. Te ba pare loolu ku yaayam di ñamax ñamaxi mun ta mel noonu. Loolu laa lay wax nii quoi. Non, li ma ko xamal rek laay wax quoi. Man xam nga man moom du ma fen. Wax dëgg Yàlla defaluñ ma dara. Wax dëgg Yàlla damay ñëw foofu.
Liggéey sa liggéey ñibbi.
Waaw, samay waay lañ. Joxuñu ma se joxu seen papa joxuma lu ma amul.
Bilaay dëgg la Fall.
Déw ma fa tamit pour mu may jox.
Dëgg la.
Topp ma leen di lambar lambari. Du ma lambar lambari fenn.
Bilaay dëgg la.
Mais seen papa sama xarit la. Alburaax sax su ma fay ñëw grâce à seen papa, parce que tamit sama nit la. Du dëgg, wax naa ko ko sax ne ko man damay ñëw fii ngir li nga nekk sama nit, mais man yow niiw na nga gis ma fenn may jaabante. Man du ma jaabante fenn. Comprendre nga li ma la wax?
Waaw.
Mais Ndeye Ndiaye beneen nit la bu bokkul ak nit yi. Xoola góor bu am sens moo koy jël. Billahi lazi laa ilaaha huwa. Su fekkee damaa wax te nekkul dëgg, Yàlla na ma oto dër, moto laa yore.
Waaw. Ay jikkoom nga gis moo tax ngay wax lii.
Non, yu baax, jikko yu xam ne amul ci xale yu jigéen yi la yor laa wax. Xaw ma.
Ndeye Ndiaye yéen jikko la yor yow?
Ah.
Ndeye Ndiaye yéen jikko la yor? Parce que yi ngay wax nii, ñi seetaan bëgg nañ xam Jimbori mi lan la dund ak Ndeye Ndiaye ba xam jikko yi ci moom.
Non, parce que bu la gisee ak nu mu munti doon dina taxaw jox la temps bi mu la war a jox.
Waaw, loolu dëgg jikko.
Te moroomam yëpp defatuñ noonu. Du dëgg.
Waaw.
Te xoolal li moroomam yi di am.
Nit ku baax la Franchement tu as raison, waaw.
Li moroomam yi di am du ñu xàmmee nit ñi. Am na ko xàmmee nit ñi.
Ndeysaan, dëgg la de.
Gisoo ñun ñëpp ku ñëw xàmmee Ba pare day du jaar sa tur, daf lay wax tonton Jimbori, nuyu la, taxaw jël temps.
Xam na sa tur, waaw.
Keneen ñëw mu ne ko papa diw, taxaw jël temps. Te xoola ñun dañuy toog fi Aziz si bunt bi, si chaise bi di xaar, si beneen salon bi di xaar papaam.
Waaw. Waaw.
Mais ñun dañoo seetlu ku ñëw ci ñoom day romb dem.
Waaw, mais moom day taxaw.
Day taxaw jaar ci turu ku nekk, nuyu la, jox la temps bi mu la war a jox.
Nit ku baax la.
Moo lay gën a xam ni papaam mi ngi ci biir de. Moom moo lay gën a xam ni papaam mi ngi ci biir. Mais lu mu ndaw ndaw dina ne la ndax sam papa mi ngi fi.
Waaw, moom daa baax.
Moom moo la koy laaj de.
Waaw.
Ba pare laajaat la ndax dafa am ku fi nekk. Te bu doon keneen du sóoraale ku fa nekk, day ubbi dugg. Dégguloo daf ay yooni yooni yoon day ñëw nuyu ñu ñun ñëpp, laajte la ndax sam papa mi ngi ci biir. Boo nee ko waaw, mu ne la ndax dafa am ku dugg ci biir. Boo nee waaw, mu wëlbatiku.
Ndeysaan, daay am yar daal.
Waa ju non.
Ndey dafa am yar.
Man tamit magum jëmm laa.
Waaw. Non, nday man ñun Presque ñu ngi man bokk remarque bi ma njëkk a am ci moom avant xaw ma ko woon ah man, parce que man très maa ngi doo ngay xam famille boobu noonu.
Comprends nga li ma la wax.
Donc dañoo demoon gàmm dal kër Aziz. Booba nekk ko ba liggéey gu mag Alburaax. Bon ma ah non, léegi nag ma ñëw, ñun ñëpp ñu nekk ci kii bi, ci salle bi ak yooyu noonu.
Ma gis ni moom day dem indi lekk di ñu jox ñun ñuy lekk. Bu ñu nekkee foo xam ne dafa xat sax, mu wutal ñu fu ñu toog, wala maanaam da doon jël da doon dañu doon toppatoo ñun. Après man ci laa laaj gars yi, ma leen: "Gars yi, kii kan la? Kii baax na de." Ñu ne ma: "Kii doomu Aziz la."
Ah.
Ma leen: "Ah bon?" Ak kii ni mu simple, mi ngi sol carax, sol tiset, di toppatoo gan ñi. Ci la ma frappé loolu, ma bàyyi ko xel. Après anyway, ma dem ba Yàlla dogal may liggéey ak ñoom. Une fois laa ko laa xamante ma ko loolu.
Li ma la wax nii, man
Beneen yoon aussi am na, bon, jamono yi ma daam jee ba ma doon waroon dem leeral ci rajo bi, pas télé bi, gars yi si di am ñu ko bind ak yooyu. Ma ñëw ci bureau bi rek, mu woo ma ne ma: "Jaañ, da ngay dem, bul dem." Ma ne ko: "Non, non, dew ma de, lii rajo la, man maa ngi ci télé bi ba ci léegi." Donc nit ku baax la, ku am yar la, ku yëgul boppam la. Man gis naa ay doomu kilifa yoo xam ni melul ni moom day Njaay. Su ko neexoon wane ni sama papa nii wala mu def ay yenn gestes yoo xam ne da lay leer ni kii daf koo def pour wan la ni sama papa ngay liggéeyal.
En tout cas, En tout cas
Mais dafa modeste, dafa simple. Loolu moom mën nañu ko seede.
Waaw, en tout cas Jaañ, yow xamee woo ma may jay nit.
Waaw. Waaw.
Du ma jay mbindeef mu Yàlla bind. Sama kër gële, wax dëgg Yàlla, maa ko jéngul sam bopp.
Wallaay Dëgg la.
Papaam yoru ko.
Dëgg la de.
Du dëgg, li ma gis ci moom rek laay wax.
Maa la ko wax.
Mais en tout cas daal, moom nit la ku dal, ku xam ne mun naa nekk fii, xam nga mun na nekk fii, du yow xam nga ci dara.
Waaw.
Te doo dégg benn bruit. Comprendre la, du fa nekk jël téléphone bi, parce que munoon na nekk foofu jël wey guddal ko ba mu gudd.
Waaw, ku simple la de, franchement.
Jàpp téléphone bi, kenn du dégg, di sinap ci kaw nit ñi, nga ciy feeñ, yooyu yëpp du ko def. Wax dëgg Yàlla, non, ku baax la de, xale bu yaru la, wax dëgg Yàlla. Xale bu yaru la, am na ñu lëj
Léegi yow en tant que grand frère am ñi nekk ci showbiz bi, ñu ngi koy wax.
Non, Man papaam laa, duma grand frère wala nijaayam, parce que papaam sama xarit la quoi.
Waaw, papaam, Waaw, léegi yow en tant que son père, ñi ñu koy wax que ni ci kay takk ci showbiz bi la nekk, te am na soxna soo xam ni ci showbiz bi la nekk, lan ngay conseiller Ndeye Ndiaye mi ngi lay seetaan?
Waaw. Non, man Ndeye Ndiaye, bu ma koy wax, dama koy wax bu mu yàkkamti rek, bu mu yàkkamti rek bay dugg ci ñenn ñi quoi. Loolu laa wax quoi. Te tamit moom, comme ni mu toogee, jël njureelam, xam nga, jël njureelam, exemple jënde ko taalibe, parce que vraiment bàyyi faalu papaam la.
Da koy tarbi.
Du dëgg.
Waaw.
Léegi nag na fexe ba nga xam ni am na góor yoo xam ni mun nañ dugg ci yow pour intérêt, mun nañoo dugg ci yow pour leneen. Na xaar ku xam ni Yàlla dongu tax ki muy dugg, na Yàlla tax. Loolu laa bëgg moom mu def ko comme ni mu mel noonu. Xoolul ni mooy doomu Aziz, xoolul ni am na oto, xoolul ni am na alal, xoolul dara.
Waaw.
Na toog xool ku mel ne moom, mu dem ak moom.
Waaw.
Parce que am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla dañ lay marte, bëgguñu foo yóbbu la, indil la beneen jafe-jafe àddina. Du dëgg.
Waaw.
Ba pare dem di ñëwaat baaxul, du dëgg. Waaw, benn dem rek na ko dem, te bu bëggee dem benn dem, na xool ku baax, na xaar bu mus a yàkkamti, bu mu xool ñi naan ko moroomam yi dem nañ, moom demul, yooyu yëpp bu mu ko xool, na jël taam rek.
Waaw, parce que gis nañ critique yooyu Yaa ngi wax lu am solo, dama ne woon dinaa ci ñëw ci kanam sax.
Xam nga, waaw, loolu la daal.
Mais critique yooyu dañ koy gis ci commentaire, ñuy wax que ni rakkam sëy na, pourquoi pas moom mu dem sëy.
Waaw.
Loolu aussi.
Non, Bokkul, bokkuñu de.
Ok.
Xam nga Ndeye Ndiaye, nit la ko xam ni bët bu koy bët du ko gaaw a gis pour yóbbu ko.
Waaw. Lu tax?
Non, fi mu nekkee la, parce que ndayu Yàlla la. Wax dëgg Yàlla, fi mu nekkee kooku xoola, bët du ko gaaw a gis jële ko fi mu nekk. Bët bi ngay gis, bëtu Yàlla lay doon.
Waaw. Mais
parce que ni muy demee noonu, am na góor ñu xam ne bëgguñu loolu. Li ñu bëgg cëfër cëfër, nit ko ëppal, bëri yi wax. Moom nag gis nga ko, dal la def ba pare bokkatu ci ruq, jàpp njàmburam. En tout cas Ndeye Ndiaye daal, ku ko may góor gu baax dina jur doom yu baax.
Ki kay
Xam naa loolu quoi. Bu dee changé wuñ ko.
D'accord.
Wax dëgg Yàlla.
Erreur bi moom mooy ki kay takk, takk ko ndax papaam. Xaw ma ne dégg nga laaj dem déet. Maanaam Kii xaaral laaj bi ñëw rek.
Non, xaw ma de. Xamaluma ko dara.
Waaw, xaaral laaj bi ñëw rek.
Waaw, waxal.
Maanaam kii takk, ñëw ni xaaral ma takk ko rek parce que doomu diw la.
Waaw. Waaw.
Loolu erreur bi, ban erreur moo ci nekk ci boor yi?
Non, xam nga tey nit mun na la takk ngir doomu diw. Intérêt boobu bu jeexee rek, yow da nga koy lëjal.
Ok.
Loolu la quoi. Ba pare daf souvent dafa am góor yoo xam ne bëgguñu ko baax quoi. Te ndey dafa baax.
Waaw, ndeysaan. Waaw.
Wax dëgg Yàlla, am na ñoo xam ne bëgguñu ko baax.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, am na góor yoo xam ne bëgguñu jigéen bu baax. Am na jigéen ñoo xam ne bëgguñu góor gu baax. Xanaa am la góor gu baax, jigéen bu bon da koy lëjal. Jigéen bu baax tamit, góor gu bon da koy lëjal. Mënuñu dem, mënul nekk quoi. Sëy moom dafa am ay critères yu koy composé.
Waaw.
Parce que sëy du alal, sëy du intérêt, sëy du taar. Yooyu yëpp, parce que nit taar bu mu la mën a indil, taar bi day dem. Xanaa am loo taar ci nit, est-ce que xam nga lan la? Kumpa la, kumpa. Nga gis jigéen musoo ko xam, xam nga xamuloo ko, loolu mooy taar gi. Soo ko xasee xam, Keneen mooy gis taar gi ku ko xamul, mais yow xamoo taaram.
Gisoo taar bi, waaw.
Ah oui, parce que li doonoon sa kumpa dañ na, du dëgg. Loolu mooy affaire bi quoi. Mais man daal, man dama koy conseiller daal, bu dee loolu am na tamit, Yàlla na ko Yàlla defal sëyam mel ni sëy Faatumata Bintu Ba ak Aliou. Du dëgg. Mais en tout cas daal, jikkoom jafe na ci jikko yi daal, wax dëgg Yàlla. Parce que damay toog foofu, ñu bëri di dem, mais moom rombam ak romb yeneen jigéen ñu fa nekk du benn moom, wax dëgg Yàlla. Waaw. Parce que koo yëgul yëgul la quoi. Wax dëgg Yàlla, te borom ŋàddu guro bu xarul defe naa faalewul borom paña. Boo yoree say million, dëkkuma sa kër. Boo yoree say million, joxe loo ma dépasse, loo ma defal ba di ma romb. Boo ma rombee, ma romb la vif. Loolu la rek. Mais moom du romb kenn. Ku si nekk respect la lay jox. Nga pare, moom mun na dindil papaam lu bari. Tey papaam mun na am ay activités yu garaaw, du la tal, mais moom bu ñëwee rek da ngay dal. Bu la doom bu mel noonu baax na.
Baax na.
Wax dëgg Yàlla bu baax La.
Jërëjëf. Merci Jimbori. 19h51 minutes, on va continuer de plus en plus belle. Ñu wax ci leneen ci fil conducteur yi nga xam ne préparé nañu ko. Une vidéo qui est en train de faire fureur, une vidéo qui est très virale sur la toile, moom mooy Pape Cheikh.